Jaajëf sama gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ngeen di woy di abonné ci chaîne bi, di aimer vidéo yi. Gars yi, lu am solo la. Dañ koy dooree fële ca gaynde Sénégal bi nga xam ne moom mooy Idrissa Gana Gueye, foofu ca Everton nga xam ni fa la dem depuis démb. Nee nañu sànq doon na def visite médicale am, commencé woon na ko moom. En tout cas gars yi, jàpp nañu du yàgg dara dina def visite médicale am. Bu paree moom joueur Everton lay doon bu signé contrat bi nga xam ne moom moo war a dox ci digganteem ak Everton. D'après information yi nga xam tamit jëlee nañ ko ci média français bi nga xam ne moom mooy L'équipe, Pape Alassane Gueye moom club bi nga xam ne moom mooy Troyes tam nekk foofu ca Ligue 1 française ba bëggoon na ko, doon na ko jéem a tenté pour jënd ko, mais nag Pape Gueye moom ak entourage am ñoom ñoo bañ a dem foofu ca Troyes. Nee na nag gannaaw Troyes am na yeneen équipe yoo xam ne tamit en tout cas gars yi ñi ngi topp situation Pape Gueye moom, parce que doon ko bëgg ñoom it. Bu dee gaynde sénégalais gi nga xam ne moom mooy Aliou Badara Balde tam demoon foofu ca Feyenoord ca Pays-Bas, ca première division ba ca Hollande, moom nag nee nañ jóge na fa parce que abale nañ ko sa deuxième division hollande ba. Waaw, ci club bi nga xam mooy Dordrecht, moom foofu lañ ko able. Daanak bi saison bi jeex, entraîneur am foofu ca Feyenoord doon na wax ak moom, nee na Alioune Badara Balde mën na football lool, mais nag yorul esprit professionnel. Moom entraîneur bi moom loolu la doon wax ci joueur sénégalais boobu. Waaw, nee na nag able nañ ko ci deuxième division ba bu Hollande ba. Ñi ngi koy souhaiter très bonne chance ci club am bu bees boobu noonu, moom Alioune Badara Balde. Bu dee ci Chelsea nag, ñoom nag officialisé nañ seen défenseur bu bees bi nga xam ne moom mooy Wesley Fofana. Moom nag Fofana signé na léegi équipe bu bees bu Chelsea la ak ñoom Kalidou Koulibaly, ñoom Edouard Mendy. Bu dee Mohamed Lamine Diallo bi nga xam ne moom mooy défenseur bi nga xam ne nekkoon foofu ca Sonacos ci Sénégal, foofu ca Diourbel, moom nag jóge na fa, signé na ca club bi nga xam ne moom mooy AS Pikine, foofu la signé. Bu dee nag Ismaïla Sarr, entraîneur am bi nga xam ne moom mooy bu Watford, moom nag wax na ci gaynde Sénégalem gi, nee na entraîneur Watford bi li wax ci Ismaïla Sarr leer na. Ginnaaw démb ñoom biñ gagné Middlesbrough te Ismaïla Sarr dugal seen première bi, nee na Ismaïla Sarr mook Pedro bi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp dañoo dugal ci match démb, ay joueurs formidable la. Nee na match bi nga xam ne joué nañ ko contre Middlesbrough, nee na moom def nañ match bu rëy, gis nañ bii yi nga xam ne dugal nañ ko tamit, ñoom ñaar gis nañ seen engagement ak nin bëggee équipe bi, ba ci vestiaire yi ñoom joueurs yi dañuy jubilé, di kontaan, di tëb di dal. Nee na ñoom ñaar ñu am connexion lan, lu rëy la ñuy def ci équipe bu Watford boobu noonu. Nee na Ismaïla Sarr aussi tamit nit la koo xam ne tamit ku neex a nekkal la, vraiment koo xam ne comportement am gisu ci benn jafe-jafe. Nee nag Ismaïla Sarr am na ay club yoo xam ne tamit bëgg nañ ko, mais comme mercato bi jeexagul, moom mënagu cee wax dara, parce que yenn saa yi club yi bu ñu jotee somme bu bari ci yenn joueurs yi mën nañ leen a bàyyi. Mais fi mu toll nii moom nee na moom xamagul lan mooy xew, ndax mercato bi suba lay jeex. Club bi nga xam ne moom ñoom moom lañ mujjee dégg te ñu bëgg na Ismaïla Sarr, Crystal Palace la, parce que ñoom dañ ni fekkee Zaha dem na, ñoom ci la ñuy mën a jënd Ismaïla Sarr mu ñëw daal di koy remplacer. Beneen gaynde gi nga xam ne tamit ca Championship ba leen nekk, Sheffield United, muy Iliman Ndiaye, démb xam ne dafa dugal seen première, seen deuxième bi. Entraîneur bi nga xam ne moom mooy Paul Heckingbottom, moom nag li mu waxee, buggul ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Sheffield United perte Iliman Ndiaye. Moom dafa bëgg direction club bi commencé waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy représenté Iliman Ndiaye pour ñu déggoo, pour ñu mën a yokk contrat, parce que Iliman Ndiaye, gars yi, contrat am ca fi Sheffield United 2024 bii di ñëw lay jeex. Fi mu toll nag club, coach bi moom li mu bëgg mooy ñu daal koy prolonger le contrat, parce que jàpp na ni joueur la boo xam ne war na mën a bokk ci ñoo xam ne ñoom ñooy yëkkati Sheffield United. Nee na Iliman Ndiaye joueur la boo xam ne tamit joueur bu baax la. Fi mu toll moom amul benn négociation lu jëm ci ay mbiram. Mercato bi li ci des mu jeex daanaka bareetul. Jàpp na ni moom dafay dem, dafay toog te parce que contrat am day bëgg a jeex, te buñ ko renouveler contrat am it mën nañ ko jaay. Te nee na moom bu sañoon Iliman Ndiaye day bokk ci joueurs yi nga xam ne dañ leen di prolonger, ñu en tout cas ñu toogal ko foofu ca Sheffield United. Moom Heckingbottom moom noonu la ko waxee ci kaw Iliman Ndiaye. Bu dee mbirum Pierre-Emerick Aubameyang, gars yi, Aubameyang nee nañu moom braquage wala song bi nga xam ne defoon nañ ko këram, mu nekkoon cambriolage, moom dañ ko dóor dóor jabaram. Ñenn ñi nee nañ dañ leen doon violé jigéen ñi nga xam ne nekkoon nañ fa ci këram, nekkoon situation bu doy waar. Nee nañ Aubameyang moom mâchoire bi dafa damm. Nee nañ moom dañ koo dóor ba gaañ ko ba damm mâchoire, moom joueur gabonais bi Aubameyang.
Nee nañ dafay toog ay semaine moom du football moom. Mu nekk daal loo xam ne police ba tey ñi ngi ci enquête bi. En tout cas gars yi defkatu ñaawteef yooyu, gars yi nee nañ dañ leen a bëgg a teg loxo, corriger leen. Aubameyang nag, bu dee dossier mu jëm ci wàllu digganteem ak Chelsea, ñaari club yi ba léegi ñoom ñi ngi négocier, ñi ngi waxtaan, parce que dafa am ci ay côté yoo xam ne déggoogun ci leen ñuy waxtaan daal pour buñ ci déggoo. Moom joueur gabonais bi, moom attaquant bi, am na accord ak Chelsea ci condition personnelle am moom. Waaw, ci affaire de salaire moo. En tout cas diggante Barça ak Chelsea ci la waxtaan bi desee. Bu dee Julian Draxler bi nga xam ne ca Paris Saint-Germain la nekkoon, moom daf fay jóge, moom day dem fële ca Benfica. Nee na digganteem Paris ak Benfica moom accord am na fa, moom international allemand bi. Paris daa instant yi fi mu toll ñoom dañoo nekk ci dégraissage bu méttee métti. Instant yi ñoom ñi ngi nee na Abdoulaye Diallo moom sax fi mu toll moom it dafay dem. Waaw, nee nañ dafay dem parce que seen match bi ñu war a def contre Toulouse nee.